Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikratan nawwir wa qalbi arshida. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daaray Masaalikul Jinaan li Abdul Xadim ak daaray soppe Cheikh Ahmadou Rafahi numéro 1, 2 ak 3 ba 6 ak daaray soppe ak groupe xutba yi ak Ahaba Rafahi comité directeur ak daaray Taskiru Sabaax ak daaray suñu diine mooy lislaam ak daaray Maam Mor Biram Jaxate ak yeneen daara yi nga xamante ne yépp mbokk yi dañuy yàllale suñu waxtaan wi ci groupe famille yi. Kon tey jii lu ñu indiloon benn waxtaan boo xam ne ñu ko bëgg suñu seq ak suñu menn mbokkum taalibe di suñu Abdullahi Paate Jonn. Tey jii nag waxtaan bi ñu tànnoon ngir bëgg ko indi, ñu ngi bëggoon waxtaane Seexul Xadiim ak mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon. Waaye nag buñ ne mag ñu baax ñi, jamono bi ñu ànd ak Seexul Xadiim kat jàppale nekk ñun ay mag, maanaam ñu dëgër lañu woon, ñu dëgër lañu woon rek wala ay waxambaane. Waaye nag ci ginnaaw bi leen ñu nekk mag ñu tudd leen ay mag. Kon nag su ko defee ñu fas yéene taataan diglu sëñ Abdoulahi Paate Jonn. Sëñ Abdoulahi Paate Jonn, kon bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahabatihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki waa daara ji, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala yal na Yàlla boole jëggal. Di nuyu ñëpp waa daara Masalikul Jinaan ak waa daara Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi ak mboolem daara yi nga xamante ne yëpp ñoo ngi topp jotaay bi. Ñu di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk di weeru safar. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala diñ ko tàmbalee ci bismillahi, yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulillah, te yéene yin ci am yépp suñ borom may ñu kàttan gun ko àggalee. Di nuyu kilifa yépp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaane Sëriñ Tuuba ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom, ni leen sëriñ bi doon yare, tarbiye leen, tarxiye leen, tasfiye leen, ba ñu doon ñoo xamante ne ay royukaay lañuy doon, ba ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw jéema jàng ci bind yooyu, fas yéene roy leen. Incha allah loolu mooy doon waxtaan bi. Waaye bala ñoo tàmbali ci mag ñi, ñu waxtaane moom sëriñ bi, moom mooy kan ak ni mu daan dundee. Loolu buñ ko waxtaanee dana tax ku ànd ak moom rek di nga am noo xamante ne noonee nga war a mel. Waxtaane Sëriñ Tuubaa moom mooy waxtaane koo xamante ne jaamukatu Yàlla la, waaye tamit waxtaane koo xamante ne liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Ndax loolu mooy maqaama bi gën a rëy ci Sëriñ Tuubaa, mooy doon gi mu doon Abdullahi wa qadimu rasul. Te loolu nag moom moo ko wax: washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimuhu inda jamihin jundaka, hab liya ya rabbi bi jaa'il azim Kawniya guna wa fi addin qadim, daawtu rabbiya wa duwaiya yujib, kawni abdallahi qaadimal xabib. Nga xam ne wax yooyu yëpp day firndeel ne moom li mu doon rek mooy Abdullahi ak xadimu rasul. Loolu nag mu doon loo xamante ne sunu boroom moo ko defal ci doon gi mu doon jaamu fi Yàlla, waaye tamit doon gi mu doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Samaytani xatxan bi abdika alqadim yaa man yaquudu liya bushaaraati tadum. Mu doon loo xamante ne lu bir la, sunu boroom moo ko tuddee, mu doon koo xamante ne Abdullahi la ak xadimu rasul. Te loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkku ci sunu boroom. Raama rasulullahi min ilahi kawni qadimuhu wa abdillahi. Doonoon koo xamante ne léppam da ko joxoon boroomam moom Sëñ Tuba. Shahidtu anna Allaha Rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. Allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qaatina. Kulli li rabbiya fi sirrin wa fi alanin wa lastu asgalu gayra naafihillaahi. Nga xam ne léppam da ko jëloon rek jox ko Yàlla sunu borom, di ko jaamu, waaye tamit di ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doonoon koo xamante ne ku amoon tawxiid la digganteem ak boroomam, ku jëloon mbiram yépp la jox ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne day wax ne amul sikki sàkk ne lépp loo xamante ne tàbbi na ci moom da koy jàpp yiw, lépp loo xamante ne génn na ci moom dafay doon loo xamante ne nag lor bu Yàlla génn ci moom la. La shakka anna kullama adxaltani fiihi fa xayrun liya yaazal minani, wa kullama axrajtani minhu fa daaka alayya durrun xatta wajaka hunak. Nga xamante ne tawxiid goo nga amoon bu mu amoon digganteem ak boroomam moo waral loolu. Te loolu la koy gën a firndeel rek bokk na ci ban ko ne na jeng jëm ci buuru àdduna yi, bokk na ci li mu wax ne xaalul yarkan li abwaabi salaatini taawud jawaisa tuuni kullama qiini. Lam wax mooy fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra ilmi wa diini. Loolu tawxiid la. Waaw, ban ko nee na nga jeng jëm ci buuru àdduna yi ngir nga amee ci ay koom, ay trésor yoo xamante ne daf lay woom la waxtu wu ne, dafa na man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Sunu boroom su ma joxee daal ma sant, su ma xañee ma gërëm te muñ. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Ndax fal manu wal iqtaa xatxan minka la min siwaaka wa raditu anka. Joxe ak xañe moom ci loxoy kenn képp la ne, muy loxo Yàlla sunu boroom. Kon su ma joxee ma sant, waaye nag su ma xañee ma gërëm te muñ. Doonoon koo xamante ne bëggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo ko takk weesu na ko, ndax ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool, nga xamante ne dem na ba mbooleem li nga xamante ne mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi far na ci moom muy bëgg ay doom ak ay bien matériel. Mahat mahabatiyal muxtaaru sayidina xubbil maaniya wal ahlina wal walada. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sonoda. Loolee ak bëgg la. Kon moom sëriñ bi ci loolee la nekkoon, ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon jaamub Yàlla bu wér, waaye tamit doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee mu nekkoon nag tax na ñu bari xemmem loolu, maam bëgg ko, tax nag ñu bari daw wut si ko ngir loolee nekk ci moom mu def ko ci ñoom. Ci loolee la sëriñ bi nekk gi mu nekk ci loolu ba ñu bari xemmem loolu, ba ci atum 1882 ci yoor yooru àjjuma jooju la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga yar nag say taalibe ci yitte.
Yar leen ci yitte, ngeen bañ leen yar rek ci ak njàng kese, ndax ab jàng rek du tax nit ki jëriñu, ndax nit mën naa jàng jeexal mbooleem téere yépp te doonul koo xamante ne ku baax lay doon. Loolu sëriñ bi di wax ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Nit ki bu fekkee ne ragalul Yàlla, mboolem téere xam-xam yépp bu ko jeexaloon te ragalul Yàlla, kenn du ko tuddee boroom xam-xam. Kon nit ki mën naa jàng te du doon koo xamante ne ku defarul lay doon. Moo tax yoon saa salaam digal ki nga xamante ne mooy ku tedd ki ngir mu yar li nga xamante ne mooy njabootam. Ci la nag mag ñi ànd ak ñoom, ànd ak moom, sëñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Adama Gueye, sëriñ Daaru Asan Njaay, sëriñ Masamba Diop Sam, ñu bare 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 ci mag ñi ñëw nag laxasaayu jébbal ko seen bopp, mu leen di yar, di leen tarbiya, di leen tarxiya, di ko jaaree ci di leen xiifal, di leen marloo, di leen tuddloo Yàlla suñ borom, di leen liggéeyloo ba seen xol doon xol yoo xamante ne yu set wit la, xol yoo xamante ne yu xam Yàlla lan. Sëriñ bi foofee la jaar ak ñoom. Ba loola amee nag, nga xam ne mag ñi nga xamante ne ñoo commencé ànd ak moom di yëg seen borom bu baax, di ko dund, nga xamante ne buñ gisee sëriñ bi mu fàttali leen Yàlla suñ borom, bu ñuy dund Yàlla dëgg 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 Yàlla. Ci la nag lor yi tàmbali, ñuy commencé di ko def lu metti, di commencé di ko def mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom. Waaye sëriñ bi di leen gën a xamal seen borom rek. Ci la sëriñ bi tuxoo ci Mbàkke Bawal, jamono yooyu fekk sëriñ bi mi ngi Mbàkke Bawal. Ci la tuxoo ci penku ba muy Daaru Salaam ci atum 1304, mu tolloog 1886, 1304, 1306 ci la sëñ Mor Moustapha gane àdduna. Ñu dem ci Kazu Rajab ba ci 27 fan ci la na sëñ Fàllu gane àdduna. Ba mbir yi tàmbalee, Sëñ Tuubaa def stratégie nga xam ne Sëñ Tuubaa ku yéeme la, jël lépp loo xamante ne mbiru xam-xam la mu jox xam Maam Cerno ne ku bëgg a jàng demal foofu. Lépp loo xamante ne mbiru alquran la mu jox ko Sëñ Daam Abdourahman Lo, jël Sëñ Mbàkke Buso nag teg ko Tuubaa mu doon ak buntam, nga xam ne ku bëgg a agsi ci moom day jaar ci na Sëñ Mbàkke Buso. Bu yëgee ne kooku war naa war a agsi ci sëriñ bi mu jàll la ko, bu dul loolu Sëñ Mbàkke lijjanti ko mu naw mu dellu. Sëriñ bi ci la nekk. Taalibe yi commencé ñëw, mu leen di xamal seen borom, di leen xamal lan mooy ak taalibe. Qaddul iraada bi qawli saada tarkul murid ma alayhi aada summa rujuhu ila al muqtaadi qabla wusulihi kal irtaadi idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman xaytu xasada. Am di leeral taalibe yi ne kat li ngeen bëgg du leen lu dul am ngërëmal Yàlla suñu borom. Waaw, ànd gi ñu ànd, li tax ñu ànd ko lenn kepp la, mooy ñu fas yéene am li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla. Di leeral lan mooy ab murid. Wasful murid tarkul iraada li wajhi man yafxalu ma araada. Di wax ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un takun muridan suma fiika iraada fa in lam yurid shay'an fa anta murid. Di leeral na ab murid daal mooy koo xamante ne bëggul dara, namul daal lul Yàlla suñu borom, Yàlla képp lay wut. Foofee nga xam ne nga déggee ci ne ab sëriñ moom mënta ñàkk. Nit ki foo jaar mu am koo xamante ne moom lay doxale digganteem ak boromam, ndax borom bi ba mu ne yaa wallazina amanu ittaqullah, da cee teg ne na ngeen wut li nga xamante ne mooy wasila, wasila bi nga xamante ne moo leen di àggale ci seen borom. Du Sëñ Tuubaa di wax ne walazimu shuyuuxa fil qurbi wa fil bu'di bimtishaali ma minhum yafi fa cheikhu laa yuxallifu mushaffaha fa man nahaari dal murabbi intafaha. Kon sëriñ mënta ñàkk ci lu jege ak lu sori, loolu mënta ñàkk. Ab nit moom foo jaar mu am li nga xamante ne mooy sëriñ.
Te dëgg-dëgg sëriñ bi nag moom wutewul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne mi ngi jëfe li nga xamante ne mooy ndigalam dina jariñu. Murid saadi bi su bëggee jariñu day fas ci xolam ne sëriñ bi moo dox digganteem ak boromam, buy jëfe ndigalam bàyyi teram, mu wóolu ne sëriñ bi du ko digal mukk lu lu Yàlla digle, du ko tere mukk lu lu Yàlla tere. Loolee mooy tax mu mën a na jariñu. Kon mag ñi xam gi ñu xam ne li ñu bëgg mu Yàlla suñu borom, waaye nag jaare la ko ci ki nga xamante ne mooy ku tedd ki, tax na ñu ànd ak moom ngir làq li nga xamante ne mooy ngërëm loolu. Nga xam ne pas-pas boobu nga xamante ne taalibe bi am na ko, am digganteem ak sëriñam, loolu mooy tax mu mën a làq njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira. Kon ñoom mag ñi xam gi ñu xam ne mënta ñàkk ñu am ku ñuy doxale seen diggante ak seen boroom, tax na nag ñu dem ànd ak ki nga xamante ne mooy sëriñ bi. Ànd bi ñu ànd ak moom nag, sëriñ bi leeral na moom ndek doonul koo xamante ne daa ñëw rek ngir bëgg a woote woote, déedéet. Amarani rabbi, loolu nag lu am solo la, Yàlla moo ma digal. Xam nga nit sax mën naa wax, mën naa woote te fekk ne dafa am xam-xam wala mu am sax ragal Yàlla, ne xaaral ma bëgg dimbali ay nit. Waaye Sëriñ Tuubaa moom wooteem gi ndigal la ci amee. Amarani rabbi bi an usaarixa bi annani malaazun wa mafzahun, fa man araada al xayra wal baraka fi kilti yi daarayni falyalus bi. Kon moom sëriñ bi Yàlla moo ko digal ngir mu woote, wax na moom wéerukaay la, wax na moom texewukaay la. Képp koo xamante ne bëgg naa am li nga xamante ne mooy texeg àddina ak texeg alaaxira, na ñëw ànd ak man. Wax na ko ci yeneen bayit: wa min ajaibi Ibnu Abdullahi salla alayhi bisalaami laaqi baaqin adaaha arduhu bi awliya ila alqiyamati wa kullu waliya sunnatuhu wa saana an bidain tabshiruhu qadimuhu bi fasdahi. Kon gis nga, amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa wa min ahli zaman wa annahu awsaluhu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Kon Sëñ Tuubaa suñ borom moo ko digal ngir mu woo murid yi ak képp koo xamante ne nangu na ak laabiiram ngir mu mën koo àggale ci li nga xamante ne mooy ci Yàlla suñu borom. Ndax xam ne cheikhul murabbi dëgg mooy ki nga xamante ne dafay yar ruu doomu aadama bu yóbbu ko fi nga xamante ne mooy suñu borom, te su boobaa du jaas mukk foo jaar mu tàbbi fi nga xamante ne mooy àjjana. Li anna cheikhul murabbi yurabbi ruux wa yuraxi ila Allahi fala budda lahu min duxulil janna. Kon Sëñ Tuubaa loolee moo nekkoon ay mbiram. Képp ku ànd ak moom tamit ci loolee la la yar. Képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa ci loolee la teg ci yow. Tàmbalil ci ku mel ni Mamor Jaara, nga xam ne moo doonoon magam ci zahir, doonoon ku ragaloon Yàlla sunu borom, doonoon ku bari woon xam-xam, doonoon ku doon jaamu Yàlla, waaye ba ràññeeku ci jaamu Yàlla ga. Ndax sëñ Basiiru nee na acheikhu Mamar Jaara kathiru salaat wa tilaawa ahadu firsaani leyli wa kaani wirduhu mi'atu rakka kulli layla. Doonoon na koo xamante ne ku daan baril ay julli la, doonoon na koo xamante ne ku daan baril ak jaamu Yàlla ci wàllu alquran, doonoon koo xamante ne kenn la woon ci ñu daan taxaw guddi, ndax guddi gu ne daan na def 100 rakka ngir jaamoo ko li nga xamante ne mooy boromam. Loolu doon li nga xamante ne mooy na wirdam. Cheikh Mamadou Lamine Baara ne ko tajarada li taatin fi dahri kullihi wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Maam Mor Jaara ku daan futteeku la ci ak topp Yàlla suñu borom jamono bu ne, ak tabem mi ngi mel ni taw ko waame. Gis nga taw ko waame nu mu mel, nee na ak tabem noonu la meloon. Te jikko yooyu naam ak mbaax nekkoon na ci ñoom lu baax a baax, waaye ba ñu ànd ak Sëñ Tuubaa nag la seen mbaax gën a gën a gën a yokk. Moo tax sëriñ bi mos naa na yebal ci moom sëñ Moodu Ñaaw ne ko Boo demee ne ko ku ko jëfal Yàlla dana ko fay, yonent bi dana ko fay, man danaa ko fay, te moom tamit moom Maam Moor Jaara am na li nga xamante ne mooy ak pay. Ku mel nii doomam bi nga xamante ne mooy Sëñ Fallu, gis nga bëgg gi nga xamante ne moom la bëggoon Sëñ Tuuba, nga xamante ne te bëgg dafa doon loo xamante ne lu yéeme la. Waaw, doonoon koo xamante ne ku bëggoon Sëñ Tuuba la lool, te lool dafa doon loo xamante ne lu am solo la moom bëgg Sëñ Tuuba, ndax li ci nekk ci ay ngëneel, li ci nekk ci ay njariñ, li ci nekk ci ay tawfeex ci nit koo xamante ne dafa bëgg sëriñ bi. Sëñ ma joppaxa wax na ko, mahabbatu Abdul Qadim wirdi wa huwa lada zil arshi xayru wirdi. Nee na bëgg sama sëriñ mooy sama wird, te boo demee ci borom aras da nga fekk bëgg sama sëriñ doon gën gi wird. Kon bëgg lu doy waar la. Lii firndeel ak bëgg gi, gis nga ba mu jaayee li nga xamante ne mooy njureel gi, ginnaaw ba mu ko jaayee na njëg li sax sëriñ bi jox naa la ko, jox goo xamante ne bul ma ko delloo, te na nga nangu li nga xamante ne mooy addiye gi ma def, jëlaat naa ko def ko li nga xamante ne mooy addiye Sëñ Tuubaa. Loole ak bëgg la. Xoolal ki nga xamante ne mooy Sëñ Baara, ni mu meloon digganteem ak Sëñ Tuubaa, fu mu ko jaare. Ataytu kulli lil baaxi bila nafadin mustasliman lil qadimi mubital qidam zaaka al qadimu alladi ma misluhu ahadun man zaara anu xatta allahu aw zaara. Nee na jël na lépp jébal ko Yàlla suñu borom, waaye tamit mi ngi jaaral njébbal googu nag di ko jaaral ci ki nga xamante ne mooy liggéeykatam, mu yoon muy na Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy qadim. Nee na zaakal qadim lazi ma misluhu ahadun, nee na ku mel ni moom amut, képp ku ko ziyaare sax suñu borom day sippi li nga xamante ne mooy say bàkkaar. Jëlal ku mel ni Maam Cerno Ibrahim, nga xam ne sëriñ bi moo ko yaral boppam, doonoon koo xamante ne mi ngi mel ni diggante Muusa ak Haaruna ci jege gi mu jege woon sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi yar na ko yar goo xamante ne mësta wuuteeg moom ci jamono yi ndawam, mësta wuuteeg moom ci jamono yi magam. Doon koo xamante ne ku dëggu woon la lool, sëriñ bi da ko yaroon ci ak dëggu. Am na bis ndeysaan yalwaanal sëriñ bi, ba mu yalwaanee, ndax sëriñ bi da daan wax ne boo yalwaan na nga dem ci kër yi nga xamante ne mooy kër way ñàkk yi, mooy kër way ñàkk yi ngay dem di yalwaan foofu. Am bis mu dem yalwaan, am lu tuuti, lu tuuti la am, mu ñëw sëriñ bi laaj ko. Boobu sëriñ bi dafa doon nattu, mel ni lu ko gëdd ba xam da cee mos laataa muy ñëw. Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi gëddaa ko, mu ne ko déedéet. Mu ne ko alhamdulilah. Boobu sëriñ bi da doon xool dëggu gi, te fekk na loolee moo nekk ci moom. Doonoon koo xamante ne ku fonkoon charia la, waaye tamit doon koo xamante ne ku doon dund tamit xaqiqa la. Te daan na wax ne nit ki moom laataa muy julli dafa war a jàpp. Sëñ Bass Anta Niang mi ngi nettali ne sëñ Mor Anta Sylla amoon na ay góom yoo xamante ne dafa taxoon ba moom jàpput jamono yooyu, ba ko maam Cerno gisee doo ko wax ne li seytaane la, demal nga dem jàpp ci. Waaw, demal nga dem jàpp ci. Waaye tamit doon koo xamante ne ku amoon fit la lool, jàmbaar lool. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne góor gu dëgër moo gën góor goo xamante ne daa doyadi. Bu kenn ñëw fii di ma wax ne na ma sàmm bi def, waaw, bu kenn ñëw fii di ma wax ne na ma sàmm bi def, na ma def sàmm ba rek. Loolu fit la pour waaye ne nit ki nag bul tooñ nag, waaye fexeel nag ba doon koo xamante ne ku dëgër nga. Sëriñ bi teel koo doon, maanaam mu doon ku teel a am li nga xamante ne mooy responsabilité, ndax 1862 ba 1895, 33 ans la fekk sëriñ bi dem. Teel a am xam-xam, teel a mën boppam, amul complexe nitu nguur. Ndax gis nga ba ko sëriñ bi du yónni Ndar, Am na ci mag ñi nañ ko wax ne dañoo bëggoon sa yére yii nga sol nga xamante ne daa xaw a nuru lu tilim, nga soppi ko sol ay yére yu yees. Waaye sëriñ bi da ko wax ne sol la yére yi, ndax li may def ci sa sagar yi laa koy def, tàggat ki nga xamante ne mooy tubaab bi. Moo tax ba mu agsee ci nga xamante ne mooy kër gouverneur vers 1 heure, gouverneur gis ko mu sol li mu sol, dafa ne kii nii lu mu wax dëgg la, lu mu wax rek dëgg la. Maam Thierno moomu doonoon koo xamante ne ku sëriñ bi tarbiya la woon, ku sëriñ bi defoon la nga xamante ne moom la defoon ci moom. Gis nga am na beneen dénkaane boo xamante ne Sëriñ Tuubaa jox na ko la mu ci wax: saa yu sa bët tegee ci nga xamante ne mooy araf yi, xamal ne ki benn araf yi gërëm na la, ngërëm loo xamante ne dootul amati ak mer ci ginnaaw loolu. Xamal ne defal na la loo xamante ne mboolem say kem dees na dinañu ñee loolu nga xamante ne sëriñ bi defal la ko. Na nga seral sa bët te bul sikki sàkk nag. Lii nga xamante ne mooy lettre bi ngay bind mi ngi jóge ci Yàlla, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci man ngir ma jox la ko. Matee taqaahu aynuka ala aazil xuruf fa taayanna bi anna kaatibuha raadin anka riddan la su'ta ba'dahu abadan wa bi annahu taalibun min Allahi wa taala laka ma yacbituka fihi jamiu amsalika fa tib nafsan wa qarri aynan wala tashuk fi kawni hadha min rabbika ilayka, waaye nag bi waasitihi wallahu ala ma naqul wakilun. Kookee mooy maam Thierno Ibrahim. Xoolal ki nga xamante ne mooy maam Cheikh Anta Mbacké, nga xamante ne moom tamit bëggam ak sëriñ bi foo ko takk weesu na ko. Wax nañu rek am na bis boo xamante ne daa war sëriñ bi daa war aw fas, moom muy dox topp fas wi. Benn soxna woo ko na ko yow na nga xam ne kii sa doomu baay la, mu yéeg ci kaw nga daw naaj bu tàng bii rek topp fas bi di daw rek, ah mu ne ko jaral na ma. Ba mu delluwaatee sëriñ bi laaj ko na ko kooku lu mu doon wax ci yow, mu wax ko la ma ko wax. Jaral googu nag am na lu mu ko jural. Bëggam sëriñ bi àggoon na ci mus naa am mbubbum koŋ nga xamante ne sëriñ bi da ko wax ne ah sa mbubb mi rafet na lool, waaye dafa génn mbubb mi teg ko taal ko. Maam Cheikh Anta ku ko mës a gis rek bëgg ko ngir taaram gi. Mus naa am bis benn naar fekk sëriñ bi toog, maam Cheikh Anta toog, mu ne ko xanaa kii sa mbokk la maam Cheikh Anta, ndax nuro bi nuroo. Wax nañu ne maam Cheikh dafa bëggoon jóg jël ab paaka tàngal ko ngir ñaasu boppam, ngir wane ne bëgguma sax nuroo ak moom muy doon sax mbokk. Waaye sëriñ bi moo ko aay, sëriñ bee ko tarbiya, sëriñ bi moo ko tarqiya, sëriñ bi moo ko tasfiya, lu nekk ci moom sëriñ bi moo ko ci def. Sëriñ Tuubaa mayoon na ko ñett yii, fu mu nekk mu fekk fa, lu mu xamul ci ay mbiram laaj ko ko, luy xalaatam wax ko. Ku teel a am masuuliya la, ndax 18 ans wala 18 ans la jiite ay nit. Ku mënoon joxe la. At bi nga xamante ne bekkoor am na ci dëkk bi, joxe na 125 000 tonnes de riz, joxe ko jullit ñi. Te bu mu koy joxe amul xejj, amul nu ñu koy waxee sax, moom daal moom da koy joxe rek. Waaw, amul ñii amul ñaa daal, waaw, ñëpp daal la koy joxe. Kon kooku joxem googu mooy ni ko boroom saam waxee woon rek, waaye ni ko na sëñ Mbàkke Buso waxee woon, nga xamante ne moom buy séddale maanaam day joxe ndajoor, di joxe càmmoñ, di joxe guddi, di joxe bëccëg. Xàmmee wu ci ku sori wala ku jege, waaye xàmmee wu ci ab noon wala ki nga xamante ne mooy xaritam. Waaye gis nga tamit ba mu nekkee ci loolu ba sëñ Tuubaa gërëm ko la mu ko bind lettre boobu nga xamante ne sëñ Tuubaa wax na ko ne ko saa yu sa bët tegee ci xaraf yi nga xamante ne moom laa la defal, xamal ne gërëm naa la, ngërëm loo xamante ne dootuma la xarabati mukk. Loole rek la ñuy sàkku ci sëriñ bi. Waaw, loole la ñuy sàkku. Sëñ Tuubaa dem na ba bind ko lettre boo xamante ne da ko wax ne laa taxaf fa'lam bi annaka minal aminin, bul tiit mukk, bul ragal, Xamal ne yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ñooy woy ñi am kóolute, muy Maam Cheikh Anta. Boo jëlee ki nga xamante ne mooy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, doonoon koo xamante ne kenn la woon ci mag ñi, nga xamante ne guddi gu ne daana naafila li nga xamante ne mooy kaamilu alquran, booleeg bu xëyee jàngale gi nga xamante ne moom lay jàngale, booleeg wird yi nga xamante ne moom lay def, booleeg naafila yi nga xamante ne moom lay def. Waaye gis nga, wax nañu ne ba waajuram bu jigéen génnee àdduna, sëriñ bi da ko wax ne sa waajur bi des suñu boroom jéggal na ko. Waaye xam nga lu tax ñu jéggal ko? Li kawnika muridan saadixan, ngir nekk bi nga nekk murid saadix. Kon sëriñ bi murid saadix du lu ndaw. Waaw, murid saadix du lu ndaw, lu rëy la, lu rëy rëy la. Te na nga xam ne nekk bi nga nekk loolu, bu du woon loolu moom mii sawara la jëm. Waaye na nga xam ne tey jii sa néegu waajur wu jigéen ñoom ñëpp jéggal na leen, mucc na ngir lan? Ngërëm li nga am ci man, maam nekk bi nga nekk murid saadix ba ma gërëm la. Moo tax ànd ak sëñ Tuubaa lu yéeme la, mag ñi fa la newoon. Xoolal sëñ Masamba Diop Samb, nga xamante ne bokk na ci ñi njëkk jébbalu ci sëriñ bi. Nga xam ne sëñ Tuubaa daan na ko wax ne moom dafa daan liggéeyal sëriñ bi ci daara ji, dafa daan liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi daan na ko wax ne maanaam bu ñu demee ba fa nga xamante ne fa la añ jafee, muy bis penc, dinaa la fa añal. Buñ demee ba fi nga xamante ne añ jafee na fa muy bis penc, dinaa la fa na añal. Sëriñ bi na ko bis ni ki tey gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man mii gërëm naa la. Bind ko lettre boo xamante ne ci biir lettre bi Sëñ Tuubaa da koy wax ne la tahzan wala tawjal fi shay'in fi dunya wal axira fi nafsika wa fi iyalika jami'an wa as'alullahu tabaraka wa taala an yarda anka wa an jamii iyalika. Lii daal bul tiit bul jàqal, bul tiit bul jàq ci benn mbir ci àdduna ak àllaaxira, ci yow ci jëmm ak sa njaboot. Na nga xamal ne ñaan naa sama borom mu gërëm la, waaye tamit gërëm sa mbooleem ñi nga xamante ne ñooy sa njaboot. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Ku musa ànd ak moom rek def na ci yow li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla. Xoolal sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ Tuubaa waxoon na Mamor Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Daaru Asan Njaay, bu leen nit jiitoo fa Yàlla dafa soob suñu borom mu def ko, waaye du nangu jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy tax nit jiitu leen ci Yàlla. Déedéet. Ba mu ñëw ci sëriñ bi lan la ko wax? Ataytukal yawma dayfan atluban rida rabbil baraya lazi yuxli maqaamaati. Ñëw naa ci yow tey jii doon gan goo xamante ne li may sàkku mooy am ngërëmal borom bi, ngir am ay maqaama yoo xamante ne yu kawe lay doon. Waaye nekk ci rek, nekk ci, nekk ci ba Sëñ Tuubaa ne ko jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi allazi min najlihi alxasan xatta taawuza allazi tarju wa taamaluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu faalam bi anniya raadin anka mutallibun an jaaka alfawzu min mawlaaka wal mikan fala tazal nag fi tuqaa war rushdi muttaxidan kay laa yulaaxiika alxisyaanu wal fitanu. Xoolal boo pas-pas bu mu ñëwee ne sëriñ bi man li may sàkku ci yow mooy am ngërëmal Yàlla, nekk ci. Waaye dem na ba sëriñ bi na ko Yàlla na Yàlla fay ngir jëf ji nga xamante ne moom la jëfoon. Dana ci ñëw. Yàlla nga làq li nga xamante ne mooy li ngay mbébét, waaye na nga xam ne gërëm naa la, te ngërëm loolee di nga ci amee li nga xamante ne mooy ak texe, di nga ci amee li nga xamante ne mooy ay daraja. Waaye nag fala tazal fi tuqa war rushdi muttaxidan kay laa yulaaxi xisyaanu wal fitanu. Bul dañ mukk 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 di nekk ci ak ragal Yàlla, waaye bul dañ mukk di nekk ci ak njub, waaye bul dañ mukk di farlu. Loolee boo ko bàyyee rek da ngay dugg ci ak mooy Yàlla ak nekk ci fitna. Kon gis nga Sëñ Tuubaa su musaana yër nit ba nit ki sax làq li nga xamante ne mooy ngërëm, Sëñ Tuubaa gërëm na ko, waaye da koy wax ne na nga fexe nag ba ngërëm loolu na bul ko yàq nag, mooy nekkal ci lu baax rek, bul wàcc mukk li nga xamante ne mooy yoon bi. Sëriñ bi am na lettre bu mu bindoon sëriñ Omar Diop, ginnaaw ba mu ko santee da ko wax ne.
Ballix salaami ila jaarika allazi fi'luhu ka ismihi. Ndax sëriñ Omar Diop ak sëriñ Daaru Asan Njaay ay dëkkandoo la woon. Sëriñ Tuubaa na nga jotal sama nuyoo ci sa dëkkandoo bi nga xamante ne jëfam mi ngi mel ni turam, mi ngi tudd Asan, ay jëfam yépp tamit dañoo asan, dañoo rafet. Bokk na ci mag ñi Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, moom mi nga ne àdduna ci atum 1850. Bu mu jàngee alxuraan ba noppi soobu na ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bi nag mu soobu ci gëstu sëriñ boo xamante ne moo koy àggale ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Wax nañu ne ci la dajeek ak sëriñ Adama Gueye ngir ñoo bokk pas-pas, ba Yàlla def ñu gis ak sëriñ bi jaayante ak moom. Boobee nga xamante ne ci la jaayante ak sëriñ bi ba ni mu wàccee liggéey, moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ du deñ mukk di nekk ci li nga xamante ne mooy ndigalub sëriñ bi. Ci lay xëy, ci lay gont, ba am li nga xamante ne mooy ngërëmam. Musul juyoog moom ci dara, musul juyoog sëriñ bi ci dara, ci dara, ci dara. Doonoon koo xamante ne ku amoon pas-pas la, doonoon koo xamante ne am murid bu dëgg la woon, ba tax mu làq li nga xamante ne mooy ngërëmul sëriñ bi, ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Jazaaka yaa qillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka, faalam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka, fa dum ala sidqi wal iqlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazaayaaka. Kooku mooy Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax. Aynu Rahmati moom moo ko defar ak li nga xamante ne ñooy ay njabootam, moom Cheikh Ibrahima Sarr. Liggéey bu rëy la, te gis nga Aynu Rahmati li ci Sëriñ Tuubaa wax, ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko, na ko gërëm naa la yow Ibrahim, ngërëm loo xamante ne di nga làq ci ñaari kër yi mbooleem yiw yi. Na nga xam ne gërëm naa la, te ngërëm loolu di nga tonawu àddina ak àllaaxira. Waaye gis nga fa dum ala sidqi, maa ngi lay digal na nga sax ci dëggu, wal ixlaasi mujtahidan, na nga sellal te farlu ko fi sirri wal johri, ci lu nëbb ay ak su lu feeñ, kaytan mu masa yaakaar ngir nga mën a am li nga xamante ne mooy say mbébét, say may. Waaye gis nga ba ko Sëñ Tuubaa gërëmee ne ko bis ni ki tey gërëm naa la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, waxal loo bëgg ma defal la ko. Dafa ne ko waxte wu ne naay nekk ci li nga xamante ne moom nga bëgg. Xam nga ñi sëñ bi ñooy borom pas-pas yi. Waaw, waxtu wu ne naay nekk ci li nga xamante ne moom nga bëgg. Loolu dafa am solo. Xoolal ku mel ni Sëriñ Jiiri Waadaan Sugu, nga xam ne doonoon na koo xamante ne ku yéeme la woon, nekkoon boroom cër lool, boroom cër bu rëy sax, boroom cër woo xamante ne waajuram bu góor xamoon na ko, bàyyi woon ko xel lool ngir ay kiimaan ak i xar baax yi mu daan def, ba waajuram seetlu loolu ci moom. Bokkoon na ci kéemtaan yi, daan na tari alquran te fekk boobu dalugut, loolu kéemaan la. Daan na feeñal it ay mbir yu yéeme ak di wax loo xamante ne ñëwagul, moom Sëriñ Jiiri Waadaan Sugu. Waaye gis nga diggam ak Sëriñ Tuubaa, ba muy jox boppam sëriñ bi, sëriñ baa ngi géej, sëriñ baa ngi géej. Ci la ko sunu boroom xamal la mu ko xamal ci sëriñ bi. Mu woo mbooleem ay njabootam te leen bis ni ki tey, bis ni ki tey jox naa sama bopp ki nga xamante ne mooy Sëriñ Tuubaa. Te boobu sëriñ baa ngi géej, mbooleem njabootam yépp la woo, xamal leen ne bis ni ki tey jox naa sama bopp ki nga xamante ne mooy sëriñ bi. Ci la tàmbalee nag, su amee doom bu góor Tuddee ko Cheikhul Xadim muy sëriñ bi. Su amee doom bu jigéen tuddee ko Soxna Jaara. Wax nañu ne tuddee ne sëriñ bi 10 doom yu góor, bu dee Soxna Jaara 6 doom, te boobu mësta gise ki nga xamante ne mooy sëriñ bi ci wàllu zaahir. Waaye ba sëriñ bi ñibbisee ci tukki géej gi, ci la wax Sëriñ Modou Lo Dagana ne ko demal dëkk bu ñuy wax Sàkkal, nga laajte Moor Jiiri Sugu nga wool ma ko. Sëriñ bi Moor Jiiri Sugu la ko daan wax, nga laajte Moor Jiiri Sugu nga wool ma ko. Ba mu ñëwee ci la jox boppam ci zahir, bis boobu ci lay njëkk gis sëriñ bi, jox ko boppam, jébbalu su moom, di ko liggéeyal guddi, di ko liggéeyal bëccëg, ba sëriñ bi gërëm ko ngërëm loo xamante ne alhamdulillahi rabbil alamin, ngërëm lu yaatu. Doonoon koo xamante ne moom sëriñ Jiiri Waadaan Sugu ku fonkoon ak jaamu Yàlla la. Sampoon na ay daara yoo xamante ne daara alquran la, teg fa ay jàngalekat ñuy jàngale alquran. Mu samp ay daaray xam-xam, teg fa ay boroom xam-xam yu fay jàngale li nga xamante ne mooy xam-xam. Ku toll ci wàllu jàng yóbbu la ci daara nga dem jàngi, ku weesu jàng mu yóbbu la ci daara yi nga xamante ne mooy daara tarbiya yi. Fonkoon lool ak jaamu Yàlla, nekk ci tamit digal taalibe yi ñu nekk ci, nga xam ne mësta nangu koo xamante ne dafay sàggana ak jaamu Yàlla di nekk ci li nga xamante ne mooy ay daaram. Xamante ne su mësaan wax ne wala su mësaan digg ne diwkat dafay doyadil li nga xamante ne mooy ak jaamu Yàlla, daf lay woo ba nga ñëw ne la wax ma loo fi mësa liggéey ma fay la ko, ndax man duma ànd ak mukk kuy doyadil ak jaamu Yàlla, nga dem sa yoon. Mag ñi fa la ne woon. Waaw, mag ñi fa la ne woon. Ci weeru koor ñëwee daan wax ne képp koo xamante ne mën naa woor te boole ko liggéey bi na ko def, koo xamante ne liggéey bi day tax du woor bu mu liggéey na woor, ndax man moom duma doyadil mukk li nga xamante ne mooy ab jaamu Yàlla. Ñooñu fa la nekkoon, mag ñooñu fa la nekkoon ci loo xamante ne mooy ak jaamu Yàlla, nekk ci rek nga xamante ne duñ ko mus a wàcc, duñ ko mus a wàcc, ndax ci loolu la leen sëriñ bi tarbiya la woon, ci loolu tamit la leen sëriñ bi yaroon ba ñu am li nga xamante ne mooy ngërëm. Xoolal ko mel ni Cheikh Adama Gueye, moom mi nga xamante ne wax nañu ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk jébbalu ci sëriñ bi. Awalu man amana bi a Cheikhu Adama Gueye wa taabihi min al muridin. Xoolal ba mu ñëwee la ko sëñ bi wax, ndénkaane goog nga xamante ne sëñ Tuubaa def na ko moom ci Cheikh Adama Gueye. Xamdan liman qad awjaba su'ala an alladina karrihu dalala, musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi zawil quda. Haza déggal, haza yëgal, wa yaa Adam, yow Adama, yaa muridu, yow taalibe bi, in kunta nuura rabbina turidu fa dum ala ibadati rrahman wala takun min abidi niswan. Dénkaane bi war naa doon dénkaane boo xamante ne mbooleem taalibe yi ku jébbalu sax dana laa war a jox dénkaane bi ngir mu doon ci li nga xamante ne yow da nga ko war a jàng. Ku jébbalu rek ñu jël dénkaane bi jox la ko. Sëñ Tuubaa dafa ne ko yow Aadama, yow murid bi, su fekkee ne bëgg nga am sa leeruk boroom, maa ngi lay digal na nga sax di jaamu Yàlla sa boroom, waaye bul nekk mukk di bokk ci ñi nga xamante ne ñooy jaamu jigéen ñi. Kun mutaannisan bi rabbika al ajib waltamis ridwanahu takun tujib. Na nga nekk di wéttilu ko ci sa borom, sa borom bi nga xamante ne ku yéeme la, waaye tamit na nga sàkku li nga xamante ne mooy ngërëmam. Soo ko defee di nga doon koo xamante ne ku mucc ngay doon. Fa dum alal iqlaasi wal mujahada bin nafsi dëhran fa tanaalu faida. Na nga sax ci sellal, waaye na nga sax di jihaad ak sa bakken. Boo ko defee di nga am li nga xamante ne mooy ay njëriñ. Wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbaka ila rabbi sama. Bul dañ mukk di doon koo xamante ne di gestu lu dul loo xamante ne day bijj sa xol bii di ko yóbbu ci sunu Borom subhanahu wa taala. Wa kullu ma yajullu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafuhu xayrak. Lépp lu nar a dox sa diggante ak sa borom rek na nga ko bàyyi.
Boo ko defee di nga kawe sag maas. Walus bi rabbika wa mil ilayhi wattaqihi wa takkilan alayhi. Na nga wéeru ci sa boroom, na nga jeng jëm ci moom, na nga ko ragal, waaye tamit na nga wàkkirlu ci moom. Dénkaane bi damay wax ne képp koo xamante ne daa doon ab murit bu ñëwee ci sëriñ bi war nañ kaa jox lii, ne ko lii mooy ndénkaane bi, ndax dénkaane bi la Sëriñ Tuubaa joxoon Sëriñ Adama Gaye, mag ñi fi la newoon. Xoola ki nga xamante ne mooy murit bu mag ba, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, nga xamante ne bëggam ak sëriñ bi lool. Daan na wax ne ab taalibe moom baat bi muy baatu laa laa laa, loolu bokkul ci diggante sëriñ ak taalibe, laa déedéet. Xoole ba ko sëriñ bi yónnee ci biir néeg ba di ko am lu mu koy seetloo, te loolee sax newul ci biir néeg bi. Ba ko sëriñ bi laajee ba xam gis nga ko, la mu koy wax maa ngi koy bëgg gis, maa ngi koy bëgg gis, ngir dogu ak pas-pas digganteem ak sëriñ bi. Xoolal nettali googu ñuy nettali ne sëriñ bi rëdd googu mu rëdd, wax ne rëdd bi ku ko jéggi tàbbi sawara, mag ñi ku ñëw toog, moom mu ñëw jéggi rëdd bi dem ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko xanaa dangaa déggul li nga xamante ne moom laa bàyyi foofu? Mu ne axa kay, dañoo wax ne rëdd wi ku ko jéggi tàbbi sawara, te man kat sawara ak àjjana moom ay jaam lan rek, waaw man moom sa jëmm rek laa bëgg. Loolu ak bëgg la, waaw, te xam ne ku ànd ak moom mucc ci yooyu yëpp, moom Sëñ Tuubaa, loolee bëgg la. Leeral gi nga xamante ne moom lay leeral, bu leen nuyu mukk doomi Sëñ Tuubaa yi wala ku sant Mbàkke, bu leen ko nuyoo loxoy neen, loolu loolee ak taalibe la. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Abdou Karim, jël loxoom teg ko ci bët ba ne ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, lépp loo mën a gis Cheikh Rafa raw na. Jël ay loxoom teg ko ci nopp ba ne ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp loo mën a dégg Cheikh Rafa raw na. Ba mu ko laajee lu tax, mu ne ko daf maa teg fa ma Yàlla teg. Waaw, daf maa teg fa ma Yàlla teg. Te daa bokk ci teggini murit suraatul ijaaba, maanaam gaaw wuyu woote sëriñ bi ginnaaw ba nga ko déggee, te rafet njortu ne bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sëriñ bi nga xamante ne moom nga dox sa diggante ak sa borom, la mu lay digal teg na ci bëtam ba noppi. Bu la sëriñ bi waxee nangam, sëriñ bu mat sëriñ bu la waxee nangam ne wutal ma ko, loolee mu nga xamante ne moom la la wax, boo demee am ci pas-pas di nga fekk loolee maanaam nga mën cee jariñu. Ndax sëriñ bu mat sëriñ du digle mukk loo xamante ne lu dul noonu la, déedéet, lu mu digal rek fekk ne loolu moom lu mat a am la. Cheikh Fall loolu la xamoon, loolu la xamoon digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax daan gaaw ci jëfe li nga xamante ne mooy ndigal li, di wattandiku li nga xamante ne mooy tere. Daaw ko sax ab tere moom daaw ko na jege, waaye mboolem ndigal li moom ci la nekkoon. Bokk na ci na mag ñi nga xamante ne kooku moom kenn mënu koo bañ a waxtaane, muy Sëriñ Mbàkke Buso ci xam-xam ba, Sëriñ Mbàkke Buso ci ragal Yàlla ga, Sëriñ Mbàkke Buso ci dëggu ga, Sëriñ Mbàkke Buso ci jikko yu tedd yi. La Seydi El Hadji Malick Sy leeral rek doy na sëkk ci Sëriñ Mbàkke Buso. Kàngam la woon ci ragal Yàlla gi mu ragal Yàlla, bari xam-xam gi mu bari xam-xam. Su bàyyee yooyu yépp jox boppam Sëriñ Tuubaa, kon ka mu jox boppam kookee du ko ndaw. Loolu rek firnde la ci xam-xamam, loolu rek firnde la ci ragal yàllam, ci jox gi mu jox boppam sëriñ bi, ngir bokkoon na ci fànn xam-xam yi mu xamoon, ëppoon na 20 fànni xam-xam, ëppoon na ko. Xam-xamu diine, xam-xamu biddéew, xam-xamu calcul, yooyu yépp mu doonoon koo xamante ne ku ko xamoon la. Taalif ay téere yu bari ci leeral, doon koo xamante ne macha Allah, sëriñ bi doonoon koo xamante ne ku ko doy la woon. Mu daan ànd ak sëriñ bi ci yu bari, ba sëriñ bi wootee bokk na ci njëkk a topp, bàyyi lépp jébbal boppam ki nga xamante ne mooy sëriñ bi. Sëriñ bi daan na wéet ak moom, di nekk ak moom Di ànd ak moom sax ci ay xalwatu. Sëriñ ba muy bind Masaalikul Jinaan moom la nekkaloon, nga xamante ne lu néew lañ daan xewloo kubéeru satala ba mu làq li nga xamante ne mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Jazaaka xayra jazain min bara nasama xata taxuuza maqaaman qad ala wa sama, ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Kon mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñoom fi ñu tegoon sëriñ bi, xam nañ ne li ñu bëgg seen diggante seen borom jëmm ji moo leen ko mën a jox, waaye teewul ñu bàyyi lépp ànd ak moom, waaye tamit doon ñoo xamante ne kenn musi leen jëm ci wàllu sharia, du leen jëm mukk ci wàllu xaqiqa. Dëggu, jub, nekk ci lu baax, doon ñoo xamante ne ay royukaay lañuy doon saa su ne. Bokk na ci mag ñi sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye, nga xam ne moom mi ngi gane àdduna ci atum 1858 wala atum 1859. Doonoon koo xamante ne ku yéeme la woon moom sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye. Di diggam ak sëriñ bi, wax nañu ne sëriñ Moor Anta Sali dadaa faral di ziyaare tafsir Mouhamadou Hawa Jeey, muy waajuru sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye. Daana ko faral di wax ne moom sëriñ Moor, sa doom ji ak sama doom jee bu ñu gisante woon danañu mën a ànd. Waajuram sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye daana ko faral naan ko dooy Maam Mor Anta Sali je tout tànk la waaye raw na mag. Loolu waajuru sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye daan na ko wax. Mu doonoon koo xamante ne ku yéeme la woon moom sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye, ku doyoon waar. Bu Yàlla dogalee bu mu ñëw ànd ak sëriñ bi, ba xam ne li muy wut ci sëriñ bi la nekk, mu laxasaayu jébbal ko boppam, di ko liggéeyal guddi, di ko liggéeyal bëccëg, ba làq li nga xamante ne mooy ngërëmam. Bokkoon na koo xamante ne ku amoon ay xikam la, daan na wax ne sëriñ bi bu doonoon luy jaay, bëgg mooy njëg gi, kon nañ ko bëgg ni ab pël di bëggee aw nagam. Wala bokk na ci li nga xamante ne mooy ay ndénkaanam. Daan na wax ne luy tax a yegg ñett la: yenn loo àttan, doxee ni nga manee, dëgërloo Yàlla. Wax yu doy waar la. Luy tax a àgg ñett la: yenu la nga àttan, doxee ni nga manee, dëgërloo Yàlla, dëgërloo Yàlla. Daana wax ne luy tee yegg juróom la: xër, rëy, iñaan, dégg pexem jigéen, dugg bunt boo xamul génn waayam. Daana wax ne waaju baax dëgg juróom benn yii war na cee bàyyi xel: du fen, du jëw, du wor, du tooñ boroomam, du tooñ moroomam, te ku ko tooñ mu jéggal la. Xikam yi sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye daan na ko bàyyiloo xel ñi nga xamante ne ñooy ay taalibeem, te Sëñ Tuubaa moo ko yar, defar ko, tarbiya ko, tarqiya ko. Bokk na ci mag ñi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashqari yi nga xamante ne wax nañu ne 1288 ci xijriya, 1870 ci miladiya la gane àdduna. Doonoon ku jàng alquran ci waajuram ak lenn ci téere xam-xam yi. Ginnaaw ba baayam yebal ko ci benn xaritam bokk ci naar gànnaar yi ngir mu mottali ak njàngam ci ay fànn yu bari, lu mel ni balaaxa, arud, xawaidul usul, mantix ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Doonoon koo xamante ne ku jeexoon takk la ci bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndawam rawatina ci ak magam. Ku dëgg woon lool, ku dëddu woon lool, ku taqoo woon ak jaamu Yàlla. Doonoon koo xamante ne ku tabe woon la. Tabeem googee sax juróoloon na ko mu amee woon ay bor yu toll ci 500 dërëm ci ngurd. Nga xam ne loolu moom amoon na ci ak coono lool ngir mën koo fay. Ba mujj gi mu séddale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeenti saxaaba yi, kenn ku ne mu séddale li nga xamante ne mooy 100, muy 500. Boobu sëriñ bi mi ngi ci tukki bi, ba sëriñ bi dellu si ba ñëw fi nga xamante ne mooy Sanusi, foofee la ko fekk. Ba mu agsee ziyaar si, sëriñ bi joxoñ ko benn takk ne ko mu xool ko muy 300. Mu joxoon naaj ko beneen takk mu xool ko muy 300, mu ne ko beral téeméer bi, booleel ñaari takk yi muy 300 ak 200 muy 500 ngur. Mu ne ko loolee nanga ko dimbali ko ci li nga xamante ne mooy sa aajo. Foofee la yuuxoo ndeysaan, jébbal bopp sëriñ bi, jox boppam ki nga xamante ne mooy Sëriñ Tuuba. Waaye gis nga ci la jóg di liggéeyal sëriñ bi ba làq li nga xamante ne mooy ngërëmam, ba Sëriñ Tuuba gërëm ko, mu bokk ci ñi nga xamante ne alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk na ci lettre yi nga xamante ne sëriñ bi daan na ko bind, mu doon koo xamante ne ku yéeme la woon, ku yéeme la woon moom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu. Daan na wax lu bari ci sëriñ bi, waaw, daan na wax lu bare bare bari ci sëriñ bi. Bokk na ci ay waxam daan na wax ne alimtu yaqinan anna misluka lam yakun wa annaka bayna al awliya al qudwatul uzma. Sëriñ Tuubaa lay wax de, ne am naa yaqin gu wér ne ku mel ni yow masta am, ku mel ni yow masta am, te mbooleem awliyaa yi yépp yow yaa seen roykaay. Ndax sabaxta jamihal awliyaa bila miran wa naalu maan minka az-ziyaada wal xusna. Waaye jiitu nga mbooleem nitu Yàlla yépp, te ci yow sax lañuy amee ak dolleeku ak rafetal. Fa sadruka masruuxun wa sabhuka waadihun wa zikruka marfuuhun ladal malal a'la. Nee na dënnu Sëriñ Tuubaa dafa leer, ñu ko ubbi mu leer, ak jiituum amul sikki sàkk, leer nañ la, waaye turam lu yëkkatiku la ci kaw. Zimaamu haazal wara turran ala yaddihi wa fi yaddihi lahum man'un wa iqtaahu. Zimaamul wara asri ladallaahi fi yaddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Moom mu ne ko li nga xamante ne moom la ko wax, zimaamu haazil wara turran ala yaddihi wa fi yaddihi lahum man'un wa iqtaahu. Mbooleem nu su mbindeef yépp sunu boroom teg na ko fi nga xamante ne mooy sa loxo. Doonoon koo xamante ne waykat la woon moom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu, waaye yooyu yëpp da koo teg mujj gi di tagg ki nga xamante ne mooy Sëriñ Tuubaa, xam ne li ñuy wut lépp ci moom la nekk. Waaw, kon daal li ñu mën a tënkee rek ci waxtaan wi, ndax mag ñi ñoom kenn mënu leen jeexal, waaye liñ ci mën a tënkee rek, liñ ci mën a jàngee ci ñi fi jaar yëpp mooy kenn ku ne ba Sëriñ Tuubaa def li nga xamante ne moom la def ci yow, teewut la la Sëriñ Tuubaa digaloon rek ci nga nekk. Ndax boo xoolee ñoom ñëpp, képp koo xamante ne sëriñ bi gërëm na la, nga liggéeyal ko, sonnal ko ba mu gërëm la, waaye teewul daf lay digal na nga sax ci li nga xamante ne mooy ak njub, Na nga sax ci li nga xamante ne mooy ak sellal, na nga sax ci li nga xamante ne mooy dëggu, bul def mukk loo xamante ne lu suñu borom na tere la. Kon loolu ñun liñ ciy jàngee rek, liñ ciy jàngee moo ñu delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la mu indi mooy diine goo xamante ne gu biir la, diine gu leer, diine goo xamante ne amul lenn loo xamante ne luy ay caaxaan la, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nadaafatuhu kulli min allahwi taharat, waaye wa sunnatuhu inshaa rabbihi ubayinu. Sëriñ bi ci loolee la nekkoon, ci ak njub, waaye tamit digle ci képp koo xamante ne yaakaar na ko mu nekk ci. Daana wax ne rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maahi wururun yaati. Yaakaar àjjana goo xamante ne nanguwoo jaamu Yàlla, tegoo ko ci sunna, nee na ay war képp lay jural li nga xamante ne mooy ak jaam. Safia man yatlubu jannatin bila ibada fa innahu lan yuqbala. Dof na, dese na ku bëgg àjjana te nanguwul jaamu Yàlla. Kon li ñuy jàngee ci ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, li ñuy jàngee ci sëriñ bi, yar gi mu leen yar, tarbiya gi mu leen tarbiya, yar leen, defar leen ba ñu doon ay royukaay bay defare, mooy ñu fexe rek ba nekk ci li nga xamante ne mooy ak njub. Ñu fexe rek ba la sëriñ bi bëggoon ñu bëgg ko. Te sëriñ bi moom lam bëggoon rek mooy lislaam, lam bëggoon mooy diine. Diini ilal jannatil islaamu wa huwa ala diinan siwaahu waza nassun min Allahi. Sëñ Tuubaa ci loo rek la nekkoon. Sëñ Tuubaa ci loo rek la nekkoon. Kon buñ bëggee siggil sëriñ bi, buñ bëggee jox ndam sëriñ bi, dañu fexe ba moom la mu nekkoon ñu nekk ci. Ci loo rek la Sëñ Tuubaa yar li nga xamante ne mooy njabootam. Dañoo tollu jamono boo xamante ne nit ñi, Sëñ Saliou Touré doon wax ne liñ daan gindeekoo ci Sëñ Tuubaa ñett yi la: jëmmi Sëñ Tuubaa mu ñuy digal, mu ñuy tere, te loolee ci zahir faat na. Wala Sëñ Tuubaa ku mu yar ci loxoy boppam, comme mag ñi nga xamante ne ñoom la Sëñ Tuubaa yar ci loxom, sëriñ bi def na ci ñoom loo xamante ne loolu la wax sëriñ bi la. Ñoom Sëñ Tuubaa def na ci ñoom loo xamante ne defarug sëriñ bi la ci kaw suuf, te loolee kenn ku ne xam ne ku Sëñ Tuubaa yar ci loxoy boppam newutu fi. Kon lenn képp moo fi ne mooy ak mbindam. Kon ñu góorgóorlu njàng mbind mi, xam ni Sëñ Tuubaa doon yare ñu nekk ci. Te loolee nga xamante ne moo fi des nag muy ak mbindam, nit ñi léegi jàngatuñu ko. Topp ay xuraafaat, topp ay nettali, topp ay dégg naa, topp ay nangam. Kon nen delluwaat ci njàngale ma, nen delluwaat ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon, nan delluwaat ci njàngalem Sëñ Tuubaa ngir suñ bëggee mucc àddina, mucc àllaaxira. Kon fi ma gën a jël rek foofu képp la, suñ bëggee mucc nan delluwaat ci njàngalem sëriñ bi. Na sëriñ bi kat naxul kenn, fa mu newoon rek fa la nekk. Sëriñ bi lu leer nañ la indi, li mu indi daa leer nañ, naxul kenn. Moom moom fi nekkee kenn ku ne xam na ci lu fi nekk, ñamu yar kazalik, ay doomam kazalik. Kon nañu fexe ba delluwaat foofu. Buñ ko defee texe àddina, texe àllaaxira. Buñ ko bàyyee nag doon ñoo xamante ne waliyaasu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex ak taysiir. Lépp lu ci jubee ñu sante ko Yàlla, lépp lu ci dëngee nag ñun ñu doon wax la. Yàlla na suñu boroom nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Abdoulahi Pathé Dione, waxtaan wi macha allah, macha allah. Fi nga ko tëjee rek mooy tomb bi. Ñun nuñu mën a fexee ba nuñ ciy déggee ak nuñ ciy jàngee ak nuñ leen mën a royee, loolu la mooy li ci ëpp ëpp solo. Wax dëgg Yàlla jox nga ko àqam. Mag ñi bari nañ lool, muñ leen a jeexal, waaye xaj na ne bu yoon jeexul rek wax sul du jeex. Incha allah nga xam naa dañ koy programme waat rek ñeneen ci des, ku mel ne ay suñ Balla Faaleek suñ Ndey Saar, suñ Amsatu Jaxate, Baay Yéeri Jaxate, suñ Mbay Jaxate, suñ Musaa Ka, mag ñoo ñëpp ñoo xam ne nii tamit ñu jar a waxtaan lañ, ñoo xam ne ni am nañ ay hasard yu bare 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 ci seen diggante sëriñ bi. Incha allah xam naa dañ koy programme waat beneen yoon rek. Waxtaan wax dëgg Yàlla jox nga ko àq, jox nga ko yitte, jox nga ko temps.
Kon daal bu ko defee dañ lay ñaanal jàmm bu baax a baax ak salaam, ñaanal la mucc ak tawféex saaxir ma baat nañ ci barkeb sëriñ bi. Fépp foo xam ne ni audio bi egg na fa nit diglu ko rek, Yàlla na sa yokk àddina ak àllaaxira, barke Sëriñ Tuubaa, barke Alxuraan karim. Wax dëgg Yàlla xam-xamee na lool. Xañ na nag li ci des mooy xañ na li amoon dina amatut, ndax day mel ne mag ñu bari bi ñu Sëriñ Tuubaa ay mag lañu woon, sampoon kër. Ku ci mel ne Sëriñ Balla Fall nga xamante ne ay soxnaam ak yëpp la bàyyi woon ginnaaw, wut dem topp sëñ bi. Ba mu ñibbisee jógee ndogal yor lu dut aw yet ak mbalaan, ñu naan Balla Fall mu daa dof léegi, waaye rek te wuñ tuuti rek la sëñ ba def ci moom, waa Ngemba gépp, waa ndogal geeg ñëpp rek ñoo jébbalu ci moom. Moo nekk seenum jant di leen leeral. Kon sëñ bi daa defar nit ba mu defar ba mu exemple, mu jël la teg la fenn nga nekk fa exemple di gindiwaate. Loolu nag lu ama am solo la. Wax dëgg Yàlla waxtaan daal mën nañ ci dégg lu bare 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 bare. Xam naa guddaayu maam kii gàttaayu waxtu bi ak xataay bi rek la ñuy wax, te wax daa xaw a metti, rawatina wax WhatsApp moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa bu fekkee mbokk yi am nañ li ñuy laaj rek, incha allah ñu tàbbal ko ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf sëñ Abdoulahi Pathé Dione.